Ci beneen point, muy ki nga xamante ni kii moom day dugg di génn di génn di dugg, muy Bougane mi nga xamante ni bii moom daal moom fi mu toll nii moom dafa mel ni rek trois yooyu ñuy wax naan trois roof roppi, moom day dugg ba ña dugg na mu génnaat, ñu ne Bougane dugg na génnati na. Noo gisee Bougane Gueye Dany mi taxaw wax ni moom daal ñaawtlu na coalition bi, nee na coalition bi dañuy lekkante comme ay dëmm? Noo gisee Bougane Gueye ak kàddoom yu rëy yooyu?
Non, loolu moom moo la bu ñuy wax nii, loolu du dara, jubluwu ci loolu.
Ah, du dara.
Ah non, loolu du dara.
Dañ la koo waxut ca
Non, maanaam waxul contexte dëmm nii, mais nit waxul loolu moom, loolu waxewu ko noonu nga ko waxee daal.
Dëmm la wax rek.
Waaw, maanaam dëmm.
Waaw.
Loolu ñun dañ koy wax nii fekk jubluwuñ ci dëmm buy lekkee.
Am
Ay doxalin lañ, ay doxalin ngay ŋàññi ne lii yëfu dëmm la quoi. Loolu dafa am.
Xaw ma ku ko fa
Waaye nag léegi ñu ñëw ci affaire coalition bi ci boppam.
Waaw, coalition bi.
Coalition bi, xam naa ne bu fekkonte ne bës lañ bëggoon, jàpp naa ne lii Bougane def moom may na leen bës ak la Thierno Bocoum njëkkoon a def, mooy loo xam ne juddoogul indi coow, juddu indi coow, te politique ak coow maanaam mooy ndox mi koy suuxat. Waaw, man damaa yaakaar ne Bougane sax bu fekkonte ne daa bokkoon, daa jaroon ñu créer nit ku ne ko génn, kuñ ne génnal xund ba mu yàgg nga duggaat. Loolu dafa am, dafa baax ci politique. Waaye nag Bougane ci jëmmi boppam, moom ñëw na, dugg na ba mu yàgg mu génn. Léegi nag dugg ci coalition kooku c'est pas forcé. Mën na koo def saa bu ko neexee. Génn ci coalition tamit am na ci droit, parce que kenn forcé wu ko pour mu dugg ak mu génn. Am na ci droit parce que soit politique am la, te gëm naa ne kenn forcé wu ko woon mu ñëw, te kenn forcé wu ko mu bàyyi. Li muy def loolu yëg-yëgu boppam la, moom la engagé. Te kenn ku ne politique na, kenn ku nekk mbedd yi ngay jaar ba génn ci yaa ko xam.
Dëgg la.
Waaye nag am na lépp loo gis nag, maanaam am na ay ñàggat wala ay laaj, ndax man Bougane lim def moom am naa ci ay laaj yu bari nag.
Ay laaj.
Waaw, laaj bu njëkk bi mooy, maanaam Bougane jàppoon naa ne bi muy ñëw di ñëw fa ñuy signé, maanaam jataay ba ñuy signé, ba mu fay ñëw te ànd ak ay mbooloo yu dul jeex, waroon naa jiital mu xam ci liñ koy woo lan la. Moo xam document lay laajte, ñu indil ko lépp. Su fekkee luñ ko waxut woon, mu ne lii bokkul ak la ngeen ma waxoon. Waaye daa mel ne bi muy ñëw waxuñu ko woon dara. Kuy ñëw ci ndaje te kenn waxu la dara nag, loo fa fekk war nga ko faa mën a fekk.
Waaw, dëgg la.
Dégg nga, suñ ne ko woon nag boo ñëwee neuf nga fay fekk, mu ñëw fekk fa six, dana laa document baa ngi nii, waxu leen ci woon lii. Kon donc moom am argument wu contre rek maanaam dèjà amu ko, ndax bi ñuy ñëw daa mel ne ku ñu waxut woon dara la.
Waaw, dafa la dikk.
Li ci des mooy Bi ci des mooy waroon naa xool ba war nañoo xool ba xam Bougane dañ koo woo ci taxawal coalition wala dañ koo woo ci mu participer ci coalition. Coalition boo xam ne dafa taxaw. PUR, Pastef, PDS ak Khalifa Sall ñoo ko taxawal. Invité la ci bokkut ak ñu invité la pour ñu discuter tabax ab coalition. Su boobaa lii muy proposé day valable, parce que kon dañ koy tabax. Mu ne tabax bi moom nii lay tëddee. Waaye dañoo tabax ba noppi woo ko. Te liñ tabax moom faaw mu am tur, amu melo. Loolu moom yaakaar naa kon du fëtu ñooñu.
Waaw, loolu dëgg la.
Li ci des mooy Bougane nee na bi mu toogee foofa, wax nañ problème mu arbitrage, moom ak ñoom Déthié Fall ñu fëgg ci taabal ji kaas, gars yi ne kon bàyyi dañ na. Ñu wax affaire wu président yi, ñu kaas, loola dañ. Ñu wax ni ñuy investir nit ki ci kii bi, mooy kenn ku ne fa nga gañe woon yaa fay ñoo njëkk a tànn. Mu kaas ko, mu dañ. Ñu agsi ci couleur yi, mu kaas ko, bàyyiwuñ ko, mu dañ. Yaakaar naa nag ku kaas ñett ñu dindi ko, nga kaas benn dindiwuñ ko. Kooku maanaam waroon naa mën a toog ndax ñett yiñ ko nangul. Parce que ku bëggut a ànd ak yow doo kaas muy nangu. Bi ci des mooy couleur yi moom bu ne bi muy wax ci arbitrage yeeg yooyu, daf ne ñun ak Déthié Fall ak ñu bañ. Mais couleur yi moom dafa mel ne menn moom a koy bañ.
Moom moo koy bañ.
Su fekkee ne coalition bu ay kilifa yépp nekk, comme moom ni mu nekk kilifa, yow nga ne couleur yi moo la neexut, maanaam pour ñu dindi ko, ñépp bàyyi liñ bëgg ñëw di dindi couleur gi, yow dafa mel ne li nga leen di bañal nga leen bëgg a def. Mooy yow sa gis-gis personnel nga bëgg ne def leen ko ci, parce que maa ko bëgg.
Waaw, maa ko bëgg.
Mais dafa waroon a convaincre ay nit, maanaam Déthié Fall, ku mel ne ñoom Guirassy, nangam ak nangam. Ñu mat juróom ñu ne couleur yi neexuñu. Su boobaa raison lay am ci li muy kaas. Waaye bu fekkee mennum Bougane a taxaw ne dindi leen couleur yi, kooku li muy bañal gaa yi la leen bëgg a def. Mooy dicté.
Dictateur la.
Voilà.
Dictateur.
Li ci des nag mooy lu am solo te bëgg naa mu laaj ko mooy Bougane nee na am na 10 partis politiques yu ñëw bokk ak moom coalition.
Muy lan? Waaw, ci ay waxam.
Am 10 mouvement. Am 10 kilifa yoo xam ne ci réew mi lañ bokk, ñëw ànd ak moom, muy 30 partis boo ko ci gàttal. 30 partis yooyu bi ñu ñëwee ci di ànd seeg Bougane, tereewul Bougane ma ngay continuer di tudd Gëm sa bopp, continuer di yor logo ba mu yoroon, continuer photo Bougane nekk ci. Léegi moom lan moo tax 30 partis mën a ñëw ànd ak moom?
Te discuté wut ak ñoom ci couleur ak tur. Nangu ñoom maanaam 30 partis yëpp, moom nangu na moom ñu tudd turam. Meloo meloom continuer ci photom.
Am photo.
Te bu ñëwee ca ñee moom léegi nañ wax ci couleur yi. Bu fekkee couleur lu importance la, lan moo tax njëkku koo waxtaanee ñëwoon di coalition moom?
Waaw waaw waaw
Yooyu lu am solo la. Bi ci des mooy moom dafa am loo xam ne maanaam boo ko dee laaj, maanaam bu fekkee mennum yow képp yaa ànd di am looy réclamer, maanaam xëy na da koo bëgg a yóbbu ci contexte day gëm boppam. Lu mu gis da koy kaas, lu mu war a gis da koy kaas, amul complexe, faalewul kenn. Loolu d'accord. Waaye day am loo xam ne daa jege gëm sa bopp ak wër sa bopp.
Wër sa Day wër boppam.
Dañoo jege. Waaw.
Moo tax muy wëndeelu di wër Macky.
Maanaam Loolu kii la, loolu kii la.
Sa waaw.
Léegi nag bu des nag Bougane ci boppam, taxawaayam ci opposition bi, su fekkee dafay liggéeyal Macky Sall comme ni ma gisee nit ñi di ko wax, kooku moom mën naa wax ni loolu moom amul. Waaw, kooku moom man am non, man parce que man Non, waaw.
Liggéeyal Macky Sall. Bougane.
Parce que man Bougane Xam naa man Bougane xam naa ne mi ngi ci ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne Macky Sall ko teg.
Bougane mii di wëndeelu nii.
Voilà.
Mooy yi muy wax wala yow da nga cee
Non, dama ci am lu ma ci xam. Man xaw ma Bougane, mais nag maa ngi ci dëkk bi di xam. Voilà, xam naa ne moom nii mi ngi ci ay difficultés yoo xam ne Macky ko teg.
Est-ce que créé wuñ jafe-jafe?
Non, créé wuñ ko, lu wér la. Te loolu sax yaakaar naa bu doon lu mu créé da koy wax nit ñi dégg. Mais lu ci ëpp ëpp moom gis naa ne waxu ko. Dégg nga? Bi ci des nag mooy Bougane Gueye ci boppam génn ci coalition bi ak toog ci coalition bi lu gën ci moom. Man damaa yaakaar ne xelam daa nekk ci jéem a xooli PDS ba xam. Mais damaa gëm ne man Bougane su ma doon mooma, damay def li Sénégalais yi bëgg.
Xool PDS. Muy lan?
Mooy bokk ci ànd ak opposition bi. Wóor na ko ne moom décision bii mu jël, su xoolee réseaux sociaux yi, déglu télé yi ak rajo yi, xam na ne Sénégalais yi bëgguñu woon mu génn. Donc kon moom dafa waroon a rester parce que politique weesu lu dul jébbal sa bopp sa askan di leen defal liñ bëgg te teg ko ci yoon. Kon donc yaakaaroon naa ne mu toog foofu moo gën, parce que Khalifa Sall moomu ngay gis mu nekk ci coalition bi di sonn, moom du falu, mais séduire Sénégalais yi moo tax mu nekk ci.
Mu nekk ci dëgg.
Ousmane Sonko jóge na fi ci ay élection am 15%. Jóge fa ñu jàpp ko, Sénégal gépp, fépp ci Sénégal ñaxtu nañ fa. Ndax Ousmane Sonko lañ jàpp. Kooku mënoon naa ne ah, daa mel ne man sama yëfi kat ñor na.
Man maay
Xaaral ma dajale samay gone, dem sama demuk bopp, lu ma am jël, su ma pertee muñ, mën naa caa jóge gañe fépp. Mais loolu bu jegewul woon élection yii nga xam ne daf élection yi dafa laaleeg élection 2024, damay wax ne Sonko loolu moo gën ci moom. Mais moment bii ñu toll, li baax ci opposition bi mooy ak lu mën a xew rek nañ dajaloo.
Dajaloo.
Loolu moom Bougane mook Thierno Bocoum maa ngi leen di ñaan ñu xam maanaam ñu jéem a def li Sénégalais yi bëgg, te bañ a def ñoom li ñu bëgg. Voilà.
D'accord, jërëjëf. Xam naa sax ñoom bariwuñu nit, dañuy wëndeelu ni rek. Cheikh Bara.